La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xayri xalqi ajmahin. Barke Sëriñ Tuba, barke Sëriñ Tuba, barke borom Gaawaan. Mbokk yi, noo ngi fii tey ci pencum ëttub kër Sëriñ Tuba Daaru Salaam. Daaru Salaam nag bokk ci penc këri Sëriñ Tuba yi, waaye jëwriñam ju mag ji ñuy wax Maam Si Anta borom Gaawaan nekk fi, di këru ngërëm, di këru ndimbal. Daaru Salaam nu nekk ci ëttub ñaari njabooti Sëriñ Tuba Xaadimu Rasul, waaye ñaari njabooti Maam Si Anta, muy njabootu Cheikh Ibrahima Dia borom ndéem, waaye njabootu Cheikh Mor Fati Touré ak Cheikh Mod Lamine. Ah, Cheikh Mor Fati ak Cheikh Mod Lamine nag, bu ñu leen di tudd, dañuy wax ni ñooy mbokku Maam Si Anta, ndax soxna Fati Anta mii seen waajur moom Maam Si Anta ak Sëriñ Afia ñoo bokk soxna Maam Anta Ndiaye Mbakke mi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Awe Ñang moo taaw Maam Maharam mooy waajuram. Mu mel ni kon bu ñu ñëwee fii ci ëtt bi, yi la ji nu fi indi ak jataay bi lu ko waral, muy plateau boo xam ni dañuy wax ñi ko assisté, waaye seen doom nag taxawal biir mi ci ñaanal waajuram, sun waajur nu ñëpp, di sun kilifa, muy soxna Astou Gawane Mbàkke, waaye mu dara jaale ko kan? Sëriñ Siidi Mbàkke moom sëñ Abdourahman moom sëñ Modou Mamoun. Kan moo def loolu? Mooy Sëriñ Xaadim Touré. Waaye ci lan la ko defee? Ci ndigalul ay kilifaam ak ay waajuram. Mu mel ni magam a ngi toog ak ay magam sax laay wax, muy Sëriñ Seex Touré di taaw seen kër baay, kër sëñ Mod Lamine Touré, mi ngi ni toog ak den ak mbokkam Sëriñ As Daaru Dia, bokkam moom yaay soxna Aram Ja di seen waajur ñoom ñaar. Waaye Sëriñ Ba Touré xalifa baayam mi ngi ni toog ak Sëriñ Fallu Dia, ak Sëriñ Dia nag di seen nijaay, ñoom ñëpp dëkk Njaareem, ak Sëriñ Xaadim Dia, Sëriñ Modou Mamoun Fall, Sëriñ Jës bu Touré, Sëriñ Maxtaar Touré, Sëriñ Cheikh Touré, Sëriñ Jili Touré, Sëriñ Bàcc Sill, Sëriñ Omar Touré Silla, Sëriñ Bàcc Sall, Sëriñ Omar Touré ak Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye ak Sëriñ Afia Diop ak Sëriñ Ibrahima Ngom mi nga xam ne ñaa ko Ibbu Ngom, nu war a bokk ci plateau bi ci kàddu yi waxtaan ci bokku kan mooy Sëriñ Xaadim, ñan ñoo di nijaayam mbaa ñan ñooy kër ndeyam. Waaye ma war a wax ak moom ñoom itam ci kan mooy Sëriñ Xaadim, kan mooy kër baayam. Ñu ngi nii toog nag, kër ndeyam a ngi toog, kër nijaayam a ngi toog. Defe naa foofu bu ñu fa àggee dana doon loo xamante ni ñëpp xam nañ ni kii wooteel bis bi soxna Astou Gawane, waaye tudde ko mbokkam, magam, xaritam di Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdourahmane, war na ko ko wooteel, waaye war na koo tudde kim ko tudde dara jaale ko ko, waaye kim jox bis bi itam yeeyoo na ko, ndax Sénégal gépp amee njukkal soxna sosu war na ànd ci ko ñaanal, war a ànd ci di ko jëfal. Kon sëtam bi bu jógee taxaw di woote lu mel noonu, mu ndajee fii ak kilifaam yu baax yi ak borom xam-xam yi, ñoo war a waxtaan kan mooy soxna Astou Gawane, kan mooy Serigne Touba, mbaa kan mooy Maam Si Anta mi tax ñu naan Astou Gawane, ak kan mooy sëñ Modou Lamine mi nga xam ne moom la ko Serigne Touba dénkoon. Ñaari ñooñu doy nañu waxtaan sëkk, doy na programme. Mu mel ni kon sëñ Ibrahima Ngom, damay tàmbalee ci yow waxtaan wi. Bu ma jógee ci yow, naa jox Serigne Khadim Dia, borom xam-xam la, naa jox Serigne Cheikhouna Touré, borom xam-xam la. Bu ñu noppee jox Serigne Cheikh Touré, mooy kilifa ak jataay bi, mu def ay seere ci soxna Astou Gawane, ndax xam na ci lu bari, ndax olof ne loo xam-xam maa dem ba, maa dem ba nga laa xam maa dem ba. Moom it dëkk na soxna Astou Gawane ci Touré ak fa nduloo nekkaat fa ci ndigal ay waajuram, dana ci xam loo xam ne duñ ko ci xam. Kon fii ñu toll daal ni wax ni Serigne Ibrahima Ngom, bisimilaay, nga wax nu Serigne Khadim. Ah waa bokki nag Jakunda Ali nag, foofu laa la wóoloo, moo tax mu bëgg nga leeral ma fi aslëf, ñu xam nag nii mbokkum ñëpp la, te démb alxuraan ak cër yi alxuraan aman yàgg nañ ko doon de, yàgg nañ ko am itam. Bu ko jataay bi laajee mbaa mu yaatu ba mën ci àgg, dana la dellu saat ci kàddu bu ñu la waxee yow ba noppi ba nga tënkal nu jox nu, bu nekkee foofu dana la waat. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di yëkkati sunu kàddu nag ci ndigalal kilifa yi toog. Jërëjëf Sëriñ Balla Samb, li nga wax matale na sëkk. Xanaa rek yan nga nu nag yan bu diis, ndax kër gi di kër Sëriñ Ibrahima Dia, kër bu fekkee ba ngay gane àdduna fekk na ka sos kër ga moom làqu, loo cay wax rek maanaam xëy na lu ñu la nett la, waaye du fekk du loo dund. Waaye nag lu yaroo nag ci keppaar ak mag, mu xamal nu tuuti moom it lu mu dund ak sëñ Ibrahima Dia. Da ngaa wax léegi ci sëñ Ibrahima Dia. Sëñ Ibrahima Dia, diggante moom ak waa Touré, Sun borom la soob. Kii defar ñëpp defar leen. Sëñ bi sëñ bi. Sëñ bi kay sëñ bi. Sëñ Ibrahima Dia, sëriñ Omar Ngoore waajuram, ma nga gane àdduna Ndimb. Waaye làq na ngërëmul waajuram, mokkal alxuraan. Ci ndawam sàkku xam-xam moo ko indiwoon Touré. Waaye mujj na nag jamono yi ñu wax ak yéen, Touré di noonu nuy Touré. Xëy na du xaj ci waxtaan, waaye il faut nu leeral ko. Touré di noonu nuy Touré. Loolu suñ borom la soob, dafaa ñëwoon di sàkku xam-xam. Waaye 1902 nag la fa bàyyi ko ci ndigalul ki ko doon jàngal xam-xam, ànd ak soxna Faati Anta, jigéenub sëñ Gaawaan. Ñu dox dem Ñaxal, foofee la Sëriñ Tuubaa, foofee la sëñ Ibrahima jébbaloo sëñ Tuubaa 1902. Dellu si waat nag Touré, yeggale fab liggéeyam, yeggale aliwaam ci ndigalal Sëriñ Tuubaa nag, ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Sun borom la soob it Sëriñ Tuubaa yëkkati ko, jox ko Cheikh Sidil Muxtaar, mu duy ko nag ba mu fees del. Kon bu nu waxee ne Touré di nun nuy Touré, foofu la sëñ Ibrahima jaar. Yàlla dogal na nag ba mu jaaree foofu it, Cheikh Seydil Muxtaar def ci moom loo xam ne defu ci kenn, defu ko ci kenn ku sant Mbàkke wala ku sant Buso, defal ko sëñ Ibrahima Dia. Ba mu jotee ngërëmal sëñ Gaawaan, sëñ Gaawaan dafa yëkkati ab jarbaatam, soxna Fat Touré. Soxna Fat Touré, Faati Anta ko jur, mbokk ndeyam sëñ Mor Faati. Moo ko Afe Anta ak Mbàkke Anta ñoo bokk Anta Njaay Mbàkke Momar Anta Sali. Mu taawloo ci Alaaj Sëñ Ja mi ko jëkk a wootu dib xalifaam. Kon bu ma nee Touré nuy Touré, Touré di nun, xel dana mar ko, da xel dana ko mën a nangu ci boobu cër. Waaye loolu dañ caa yemut. Alaaj Sëñ Ja mi jëkk a wuti sëñ Ibrahima Ja daa màgg, ñu delloo mbatt ba ca ndaala. Dem Madina Touré jël doomi sëñ Mor Faati yët ko, mu taawloo ca Seex mi nga xam ne moo ko jëkk a wuti ca xilaafa gi. Kon mën naa ne nun nooy Touré, Touré di nun. Kon lii li wolof yi wax day feeñ ci jataay bi, meew jëmbut pël. Nu ñëw nag ci kër sëñ Ibrahima Dia, nga xam ne digganteem ak sëñ Mor Faati dafa sori. Yàlla la soob mu dëppale seeni mbir, jubale leen, ñu bokk luñ bëgg, bokk luñ doon wut, rafetal nuñ koy wute. Sëñ Ibrahima Dia tuddee sëñ Mor Faati doom, yëkkati ko jox ko mu yar ko. Foofee la doomi sëñ Ibrahima Dia jooju ni ko Mor Madina, foofee la aawaloo. Aawaloo magi soxna si toog di tey di ndey borom kër gi. Ab taaw ma ngi ni toog di Alaaji Ja, ñu dippee ko sëñ Ibrahima Dia. Waaye sëñ Mor Faati lañ tuddee waajuram, joxoon ko sëñ Mor Faati mu yar ko. Loolu diggante sëñ Mor Faati la ak sëñ Ibrahima Dia, mu mel ni lu yàgg dëgg la. Loolee nag la ñuy dund tey. Mu mel ni ni nga ko waxee it, feeñ na ci mbooloo mi ñoo xam ne ni xëy na bi ngay jël lii nga ñii nga doon kii daf leen fekku fekkutan, waaye ñu am wàccuwaay ci kër gi, ndax sëñ Fallou mi toog teewal fi kër sëñ Moustapha Dia. Sëñ Moustapha Dia mook sëñ Ibrahima Dia bokk wenn waajur, te it moo jëkk a jébbalu ci moom ci doomi baayam, moo fi teew, teewal fi njabootu sëñ Moustapha Dia gépp, mi ngi nii sa ginnaaw. Alaaji Ibrahima Mbaye Dia mee toog, moom itam Mati Binta ndeyam baayam ak sëñ Ibrahima Dia bokk benn baay. Loolu la doon ci jotaay bi ak njaboot gu jigéen gi toog. Mu mel ni kon tey, comme lépp ñëpp lu ne ku nekk ca, te it li nu ci xam xëy na wala boog li nu ci nettali nu jàng ko te jàpp ko sunu xel xajut jotaay bi, mën nañ laa jox kàddu gi nga jox ñeneen ngir jëkkanteeg waxtu wi.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Ngom, loolu moo waral ma jox la ko, ndax Wolof Njaay day wax ni xaayan ku dégg séréer. Waaye sëriñ Fallou Dia bi ñëwee, bi ma ne sëriñ Baara xalifa, bi ma ne sëriñ Baara Touré mii moom sëñ Mor Faati Touré di mag yi ki woote bis bi di sëriñ Xaadim, sëriñ Fallou Dia laa ci teg. Nu dellusiwaat ci jataay boobu. Kon sëriñ Xaadim, wax nga ni mu bokkee ci kër gi, kër sëñ Ibrahima Dia. Soxna Aram mee di waajuram, sëñ, wax nañ ni waajuram sëñ Ibrahima, ñuy wax Ibra Mbayta Dia. Ma ngoog, foofu laa bëggoon nga demal ma fi nag, waaye bu ma fa desee nag ma fa demal. Sëñ Ibra Mbayta Dia mi nga xam ni moo sëñ Ibrahima Dia ñoo bokk sëñ Omar Ngoore Dia, ñooñu lu foofu laa bëggoon diggante boobu nga leeralal ma fi ba nga xam ni diggante Ndia ak Touré yàgg yàgg, lu bare bari lañ ciy dox. Waaye ni ñu njëkkanteeg temps bi tax ñu war a dellusiwaat, dinaa dikkaat ci yow sëñ Ibrahima Ngom. Nu war a dikk ci kii di sëriñ Seexuna, sëñ Xaadim Dia.
Sëñ Xaadim, doola fi dañuy wax ni loo xam-xam ma dem ba ma dem gën laa xam ma dem ba. Kon sëñ Xaadim, dañ lay laaj ci ki ñuy tudde bis bi ak ki ko tuddee. Waa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman kasira. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa baax yi fi nekk, di sëriñ Baye Alaaji Ja ak sëriñ Cheikh Touré ak sëriñ As Daaru Ja. Comme ni ko mbokk yi jàll waxe woon, ñoo ngi fii ci ëttub Alaaji Ibrahima Dia, ëttub Alaaji Ibrahima Dia, ndax ñu ngi ci kër sëriñ Afia. Sëriñ Afia nekk kenn ci njabootu Alaaji Ibrahima Dia, nekkoon koo xam ne it ku ràññ ko la woon ci nja, ci ay taxawaayum rafet, ci ay jaamu yàllam ak taalibeem, ak donte sax lim dund ci àdduna bëriwut, waaye jëfam yu rafet ak taxawaayu rafet tax na ba ñëpp xam nañ ko. Kon kooku la ñu nekk ci ab ëttam tey jii, ca ki nga xam ne mooy ab xalifaam tey, mag ci ak njabootam, di sëriñ As Daaru Ja. Ñu koy nuyu, di ko siyaara, di ñaan suñu Borom yàggal ko ci kanam njaboot googu nga xam ne mooy njabootu sëriñ Afia, ba lépp loo xam ne waajuram wa yéene woon na ko mu yàggale ko te nu ànd ko ak moom. Mu mel ne kàddu yi ñu ngi ko yëkkati ci ndigalul suñu kilifa, kon faw ñu jël nuyoo bu jooyal ko ci kii nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Dia, nga mu nekk xalifa Alaaji Ibrahima Dia, waaye kii nga xam ne mooy sëriñ Abdul Xaadir Dia di xalifa Alaaji Sëriñ Dia ak mbooleem lu askanoo ci Alaaji Ibrahima Dia. Mu mel ne kàddu yi it, xam naa du xaw a gudd, dañuy tënk rek ndax waxtaan wi daf nu xaw a bett, waaye lu baax ku ko fekkee ca nga bokk, te mbir mi nag dafa nekk loo xam ne sunu mbir la ñun ñëpp. Kon ginnaaw bi nuyoo sëriñ Xaadim Touré mi nga xam ne sunu rakk la, nga xam ne moom moo woote bis bi, di doom ci ni ngeen ko xamee sëriñ Mor Touré, nga xam ne moom it ak mbaaxam ak njàmbaareem ñëpp ràññee nañu ko. Sëriñ Xaadim nekk ci kenn ci ak njabootam taxawal bis bi. Kon bis la boo xam ne taxawal na ko ngir askanu Touré bépp, waaye taxawal na ko ngir askanu Nja yépp. Bu fekkee ci kim ko tudde la, xam ne doonte sunu gëstu bariwu ci it, képp kun wax ne Seyxul Xadim moo la meññ, kooka présenté la dafay war a yomb lool, te muy soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke bintul Xadim radiyallahu anhuma. Soxna Astu bi fi sëriñ Abdou Lahad nekke ak sëriñ Abdou Xaadir ak ña ca des, ñoom ñëpp kilifa leen ko defoon, ndax moo leen féete woon ak mag ci ay jikkoom yu rafet ak bëggoom sëriñ Tuubaa ak taxawaayum rafet. Ñoom ñëpp ñu defoon ko kilifa. Mu nekk koo xam ne la Yàlla tagge woon jigéen ñu baax ña rek, muy Sayyidatuna Mariama ak ñeneen, Sayyidatuna Xadija, jikko yooyu rek moo nekkaat ci kii nga xam ne mooy soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke. Nga xam ne képp koo xam ne dund nga ak moom wala nga jaxasoo ak moom, te ñi nga xam dund moom ñëpp li may wax bëgg a wax war nañ koo xam. Moom nekkoon na koo xam ne saa yoo jaxasoo ak moom rek wala nga ñëw fi moom rek, ak dolliku ngay yëg gis sa bopp, dana la orienté waat, jubbante waat la. Ndax la Seyxul Xadim doon wax ci Seydina Omar ibnu Xataab: xad addaba naasa turran bil huda waxdaw bi adihi wa bi fadlin minhu l amsaaru. Seydina Omar ca dëggu ga ak maandu ga yar na ñëpp, orienté na ñëpp ci dëgg, teg leen ci siraatul mustaqim. Waaye soxna Astu Gaawaan it mel na ni jukke boobu Mi ngi woon ci moom. Kilifa ñëw mu tàngal loola café wala mu jox la ab liggéey. Boo dee jigéen, boo solee col goo xamante ne bii gu dëppoot ak lislaam la, dafay dal sa kaw. Këram góor ak jigéen ñi daawuñu jaxasoo. Kenn ñi moo toog fi kanamam di jëw wala ngay wax nit loo ko war a wax. Ku ñëw yor jikko bu du noona, mu saase ko ne la nii la. Nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ba nga xam ne koy dem fi moom rek da ngay waajal sa bopp. Ko loolu ak matam ak jikkoom bi rafet moo ko waraloon. Rawatina fii ci ëttub Nja ak ëttub Ture, kon bis boobu yeyoo na ko. Ki ko tudde it xam na li nga xam ne moom la def. Kon jëmm jooju nga xam ne mooy soxna Aysatu Gaawaan, ñu tudde ko bis bi, relation bi nga xam ne am na ko ak askan wi nga xam ne ñoo di askanu Nja ak Ture, sëñ Ibrahima Ngom junj na ko léegi. Yaakaar naa ku fàttaliku démb, xool histoire ni mu demee, xam ne lu yàgg la. Comme ni ko sëñ Ibrahima Ngom waxe, kenn umpaloo ne soxna Astu Gaawaan ñu ngi ko joxoon sëñ Mouhamad Lamine Touré. Nga xam ne ca loola meññ na ca ku ñuy wax soxna Ami Touré, ñu yëkkati ko jox ko Alaaji Sëriñ Ja. Kon loolu defe naa ne diggante bu yàgg la. Te wàllu goramle, wàllu sëy dafa nekk lu am solo ci lislaam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël Aïsatu bintu Ababakrin Sadiq, mooy doomi Seydina Ababakar Sadiq, def ko mu nekk soxnaam. Ku ne xam ne relation bi nga xam ne moo dox ci Seydina Ababakar ak yonent bi bu yàgg la. Seydina Ababakar mooy góor gi njëkk a taxaw wax ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Lu yonent bi wax mu ne ko dëgg la, topp ko ba jeex tàkk. Waaye ginnaaw diine jooju leen boole, yonent bi waññeer bi ko waat jëlaal doomam ngir bëgg relation bi nga xam ne mooy buumi diine yi leen boole, mu jokkaat ci ak goromle ngir mu gën a dëgër. Kon gorom loolu lay jëriñ. Yëkkatiwaat ay doomam it, ñaari doomam jox ko Seydina Ousmane. Bi ko joxee, njëkkee jox doomam mu faatu, mu joxaat ko beneen doomam. Kon loolu naka jekk mag ñi dañ ko def, dañ daa def ni jël diw di ko yóbbu ci diw di ci bala place ngir rek mottali kóllëre ak yaatal aw askan. Kon loolu ni see soxna Astu Gaawaan nekk duggee foofu, ñu jox ko sëñ Modou Lamine Touré, doom yi ma ñu ko ñëwaat ci Alaaji Sëriñ. Kon loolu rek feeñal na diggante bi nga xamante ne bi mooy diggante bi nga xam dafa jaxasoo mel ni mburu ak soow ci diggante soxna Aysatu Gaawaan ak njabootu Alaaji Ibrahima Dia ñi sant Dia ak njabootu ñi nga xam ne ñoo ji ala ñi askanoo ji Touré ñëpp. Te defe naa ñi fi teew ñoo ma gën a xam li may wax, te du ñàkk bu nu jëlee kàddu daanu mën a ñëw bu baax a baax ci kan mooy soxna Aysatu Gaawaan ak relation yi nga xam ne seq na ko ñooñu ma tudd. Kon man damay fàttali rek soloy jëmm jooju ak diggante bi nga xamante ne bi moo tax digganteem ak ñi sant Ja. Mu mel ne lii nga xam ne it sëñ Xaadim taxawal na ko def ko. Alxuraan dafay wax ne wallazina amanu wa tabaxathum suriyatuhum bi iman alxaqna bihim suriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay sët, sët buñ ko waxee du caage ne mooy ki jur sa baay rek, waaye képp ko askan woo ca yow mu ñëw fekkoon ñoom ñu ay nit ñu baax, mag ñi nekkoon mag ñu baax, di ay taalibe, di ay jaamu ko te Yàlla. Képp koo xam ne da ngaa ñëw roy ca ñooña ak sa kemtalaay kàttan, am pas-pasu gëm bu dëgër, nee na sun boroom dana bindal mag ñooña tuyaaba, te dana jël sët yooyu yéegal leen ban àgg ca maqaamay waajur yooyee. Del waxaat feneen ne jannaatu xadnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa aswaajihim wa surriyatihim. Mbaaxuk ay waajur am na solo lool, ndax bu say waajur baaxee ngay jéem a roy seeni tànk, jéem a baax yow itam, nee na suñu borom dana joggi ca mbaaxuk waajur yooyee lépp lu manqué ci sa mbaax googee mu mottali la ko, bu ëllëgee fa mu yóbbu sa waajur ci kaw àjjana fa la la yóbbu mu nekk foofu. Kon day mel ne sëñ Xaadim ñoo ngi ñaan bis bi mu taxawal Yàlla na daje ak loolu, Yàlla na ko Yàlla boole ci ñooñee nga xam ne mooy sët yi nga xam ne noo ñëw rek ngir topp seeni waajur ak dundal leen fi bàyyi woon. Te sëñ Tuubaa bi muy ñaan it daan na ko ñaan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ndax kat sëtoo ci ku baax baax na lool, waaye day fekk nga jéem koo roy. Nga Alxuraan di wax ne wa laqad arsalna Nuuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi suriyatihim an-nubuwwata wal kitab fa minhum mu'tadin wa kasirun minhum fasiqun.
Yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Nuux, ñun suñu Borom ñoo leen sàkk, def ci ñoom ay, ñu def leen ay yonente, def ci seeni sët ay yonente, sët yu baree bari wala yonente yu baree bari ñi nga soqi koo ci ñaar ñooñu. Mu ne seen sët yooyu de am na ci ñoo xamante ne bii ñu jub lañu, ñu jaar ci yoon wa, waaye am na ñoo xam ne safaan ba la ñu jaar. Kon mel na Sëñ Xaadim moom mel na ne mi ngi jéem a xeeñtu yoon woowee nga xam ne mooy ñu baax ña fa lañ jaaroo, mu jéem faa jaar. Moo tax mu taxawal bis bi. Ak bokk dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci lislaam. Lislaam daf ko santaane. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Ak mbokk dafa nekk lu am solo. Kon képp ku koy dundal, li Yonent bi waxoon mooy ku koy dundal saw fan dina gudd, sa wërsëg dina yaatu. Kon Sëriñ Xaadim, Yàlla na ko Yàlla defal loolu, mooy may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yaatal wërsëgam ba ndaje mi mu nekk ndaje moo xamante ne bii ak bokk dana ci gën a dekke, ci am nañ ci yaakaar ak ci képp koo xam ñëw na ci bis bi, sa tànki dem ak sa tànki dellu. Kon daal bis la boo xam ne mënees na cee jàng taatan lu baree bari, ay jikko yu rafet yu mën a jàng ci Soxna Aysatu Gaawaan. Képp kuy jigéen mën caa roy, waaye képp kuy góor mën caa roy, ndax Soxna Astu kat ku bëggoon Sayxul Xadim la, ku bëggoon lu baax la, ku sawaroon la, bañoon na ko tàyyel lool. Moo tax saa su mësaa ñëw mun la demal defal ma nangam. Ñii ñu ko meññ Sëriñ Xaadim it di Sëriñ Mor Touré ak ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yëpp it, ñëpp leen mas a xam ne naka jekk mooy jaamu Yàlla aku taalibe, sax ci ndigal, nangoo am kilifa. Kon ñoo ngi dellu di ñaanal Sëriñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor, di ñaanal Sëriñ Alxaaji Daaru Ja, di ñaanal Sëriñ Xaadim, suñu Borom dàqal ko seytaane, musal ko ci bépp gàllankoor, ba bis bi mu yàgg koo taxawal te di ko taxawale fii, te ñu it ñu yàgg ko fekke. Loolu daal lañ amoon ci lu ñuy sànni ci ay kàddu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ngom. Mu mel ni yéen ñi njëkk a gun jël ay kàddu, li ngeen wax dëppoo naag li bis bi laaj ak lim soxla. Tabaarakallaa, lépp mat na. Sëriñ Xaadim nag, dañ ko mën a tuddee tout tànk ndaw, waaye nag jëfi mag la def, ndax kii mu fàttalil bisam, wutal ko bis boo xamante ni ay bokkam la ko àndal, te fi mu ko defee ci kilifteen la ko defee. Fa tabaarakallaahu, jëfi mag la, muy Soxna Astu Gaawaan. Sëñ Xaadim war naa man loolu, ndax waajuram mooy kan? Cheikh Mor Fati Touré, ñu tudde ko baayam Cheikh Mor Fati, borom Madinatul Munawara. Waaye Cheikh Mor Fati moom kuy waajuram Soxna Fati Sill, Soxna Fati Sill kuy waajuram Soxna Fall Dia, Soxna Fall Dia kuy waajuram Sëñ Tayba Mutu Fa Dia. Sëñ Tayba Mutu Fa nag lan la bokk Sëñ Omar Ngoore Dia mi nga xamante ni mooy waajuru waa kër gii tey di Sëñ Omar. Fa tabarakallah, ko loolu dinaa ci diggaate yow Sëñ Ibrahima Ngom, ndax lu nekk da nga koy jox ko ko moom, boo ko defee doo gaaw a jum. Waaye dañuy war a dellu si ci kàddu gi ci Sëriñ Seexuna Touré. Sëñ Seexuna Touré di mbokkam sëñ bi, ñu bokk waajur, bokk kër Sëñ Mor Fati, waaye itam di mbokkam daaraam, xam itam li tax mu def ko, nga xam ni fa tabarakallah borom xam-xam la bopp. Maamam Soxna Astu Gaawaan, ay témoignage la muy am ci moom danañ ko soxla, waaye itam lim nuy dolli ci jataay bii ak lii tax ndaw ñi mel nii, Sëñ Xaadim mi gën a góorgóorlu ci jataay yu mel nii ak li jataay yi di dolli, fa tabarakallah, Sëñ Seexuna foofu lañ ko soxlaa. Bisimilah, Sëñ Seexuna.
Billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalah. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Di ñaan Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul aam, sun Borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te may ko wér, ba mboolem naal yi mi naalal Serigne Touba lépp mu def ko nam ko soobe te ñaan ko ak moom ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. Di ko ñaanal Serigne Baara Touré, xalifa Serigne Mor Fati Touré, mi nga xam ne ñëw na fi ci suba, taxaw fi taxawaay bi rafet.
Ak ye ko jiitu, ñu ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam te may ko wér, mu yàgg jiite njaboot gi, ñu yàgg topp ci moom ak mbooleem njabootu Alaaji Mor Faati gi yépp. Di nuyu Sëriñ Abdourahman Dia mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Dia, di ñaan Yàlla moom itam mu yàggal ko ci kanam njaboot gi, njaboot gi yàgg ci gannaawam, barke Sëriñ Tuubaa. Ni ko mbokk yi fi jaar waxee rek, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, di ci jiital sunu kilifa bopp gi di Sëriñ Cheikh Touré Ibnu Sëriñ Modou Touré, di ku baax, ku bëgg mbokk te di ko doxal. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala dolli koo jàppale bu baax a baax. Di nuyu Sëriñ Baara mi nga xam ne itam mooy xalifab sunu jàmbaar ja, Baay Mor Touré, radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Mu nekkoon ku baax, ku woyof, koo xam ne war nañu nafaraat ak dundam jamono ju nekk, war nañu ndaw ñi. Dara du woon itteem lu weesu jamono ju nekk mu di ñu xiirtal ci ñu xamante ak jàppante. Loolu ak yitteem ak bëggam moo doonoon bokk yépp doon benn, xam liñ bokk te jàpp ko. Saa yu nekk loolu daan waxtaane, moo doon ak bëggam. Wax na ko ñu dégg, jëf na ko ñu gis. Wax ji ñu dégg mooy ñun ñëpp ku ci nekk yàgg ngaa wéet ak moom, mu di la wax ci say maam ak say bokk. Loolu ci la sa waroon lool. Loolu kon mooy wax gi mu ko wax. Jëf gi mu ko jëfit, gis nañ bu baax a baax ni mu doon lëkkalee ci biir askan wi. Ni mu ko doon lëkkalee, nga xam ne da doon jël ay nit di leen boole ngir ñu doon ay bokk, mu boolewaat leen ci seen biir ngir ñu nekk ñoo xam ne dañuy nekk di way dencante ngir bokk gi gën a dëgër, gën a sax. Loolu gis nañ ba tàyyi Baye Mor def ko. Ci biir loolu it mu nekkoon koo xam ne ku bàyyi woon xel li tax Yàlla bind ko la doonoon. Jamono ju nekk da ci doon bàyyi xel, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, jaamu Yàlla ci der bi ak ci tool yi ak ci njaboot gi. Musta xeeb yitte kenn, foo geestu gis ko, loo ko laaj mu wax la, loo ko ñaan loo mu ñaanal la. Kooku jamono dafa laaj ñu nafaraat ay jikkoom, ñun ndaw ñi ñu mën cee royaat bu baax a baax a baax. Kooku nag man mënumaa sori ci moom, ndax day sama xarit, day sama baay jiitu di sama xarit. Amoon yéene ci man, daan ma wax ay wax yoo xam ne tey laay door a xam ne lii moo taxoon ma doon ma ko wax. Kon yal na Yàlla seeral ay yaxam, te la nga xam ne doon nañu ko wax ak diñu ko bëggal, yal na nu ci Yàlla saxal ba diirub li ñu fiy nekk ñu bañ ko wàcc. Li ma mën a xam te man koo xam daal mooy képp koo xam ne jamononte nga ak moom te roy ko ci jamono jii ñu toll, kenn du la jam, lislaam du la jam, ak taalib du la jam, ndax ñoom loolu dong mooy njariñul seen dund, fàttaliku lañ doon def ak nañ doon doxe. Kooku nag mooy jur Sëñ Xaadim mi nga xam ne moom tam sun xarit la, di sun doomi baay, teg nu foo xam ne ñun sax yeyowuñu ko. Fu mu toll damay wax loo xamante ne nii man sama yaram sax da ciy daw. Ni ma koy faral di waxee, ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo boole ci njabootu Sëñ Mor Faati, ñu ñuy sant Touré, Yàlla dañoo defal tawfeex, muy dañoo bëggante. Man loolu laa jàpp. Kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Ñun ñi ñëpp boo leen fekkee ñu toog, kenn ku nekk day kaf di ree, nga xam ne doo leen xàmmee. Sëñ Seex mii ku baax la. Man damaa gis bu baax a baax ni ma jàppe ak lu baree baree bare lu mu séq ak man. Sama yitte ñor ko lool. Ñi gis ñëpp noonu lañ demee. Kon Yàlla na nu Yàlla gën a yàggal te jàppale ñu bu baax a baax a baax. Li nga xam ne nag moon war nun gone yi nga xam ne sama morom yi laay waxal, ndax fii samay kilifa fi nekk, waaye ginnaaw lii day loo xam ne dañ koy teg muy jàll, kon mën naa cee lancer appel ñi nga xam ne dañoo jóg di dëgmal àddina bëgg a dox, dañ xool fu ñuy teg suñu tànk, parce que àddina dafa guddub tànk, loo fi gis ci nettali lay mujj. Te it lu mu ci mën di doon, nettali ba dafa ci am solo. Nit nag la ca am solo mooy la nga judd fekk ko fi muy lu baax, nga bañ koo yàq, wala boog bu yàqu ci yow, bu mu yàqoo ci yow. Baye Cheikh Touré daana ma wax naan fu ngeen mën di nekk, bu leen fàtte li ngeen doon, Yàlla xam na ko.
Loolu muy loo xamante ni nii ku ci bàyyi xel, bul fàtte li nga doon. Xam nga li nga doon, boo ko bàyyee xel rek doo juum. Am na ñoo xam ne ak loo mën di séq ak ñoom, relation boo mën di am ak ñoom, bokku leen, bokku leen kat. Na ma Yàlla baal, bu ma ko doon saraaf yi dana doy waar. Nit nag li fi xamut boppam, li fi xamut boppam, ñaare juum weesu ko. Léegi nag bu fekkee fàttewoo li nga doon, bàyyi ci xel, yow ndaw li, ngay roy sa maam ca lam doon def ak nam ko doon doxe ak nam ko doon defee. Loolu te bañ a gis sa bopp nag, xam ne fii kat kenn du fi kenn, kenn du fi dara, li fi nekk lépp Sëñ Tuubaa la. Bu doon Sëñ Tuubaa dara du sotti. Loolu buñ ko bàyyee xel ñun ndaw ñi, kon yi ñuy woote danañ xam la tax ñu di ko woote, danañ am fuñ ko teg. Ndax jamono ji kat woote yi bari na, yëngu yi bari na, waaye yëngu bu mu ci mën di doon, ñun ñëpp xam nañ ne bu jëmul ci Yàlla, jëmul ci Sëñ Tuubaa, ca safaan ba la jëm. Yaa ayyuha allazina amanu stajibu, li Alxuraan wax rek, Alxuraan mooy référence. Yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli isa daakum lima yuxyikum. Boobu woote bi ci la bokk. Waaye nag di woote ba nit ñi wuy si la te wanoo leen Yàlla, wanoo leen sëriñ bi, di leen wan sa bopp. Fii koo fi wan sa bopp mu wan la ginnaaw dem ci sëriñ bi. Kon nan wane sëriñ bi ak Yàlla sun borom, ndax Sëriñ Tuubaa daana wax naan na ngeen fexe ba bu leen taalibe yi gën a bëgg leen, bu leen xam seen taalibe yi, na ngeen fexe bu ñu xam leen lu ngeen leen gën a bëgg lu dul Yàlla ak yonent bi. Waaye yilif nit ba noppi gën ko bëgg àddina, gën ko bëgg lépp lu mën di doon, ba noppi bëgg a doon kilifa, mënta nekk. Loolu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan te jóg jëm ci woote ñu leen wuy si, nan bàyyi xel ci loolu. Loolu man bëgg naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Sëñ Xaadim nag, ni nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñu demee ko, da koo xam te bàyyi ko xel te jàpp ko. Moo tax mu jël bis bi lépp mu teg ko ci sama loxo, ne ma doy nga ma ci, loo ci def baax na, rafetlu naa ko. Loola nag wóor na ma ne ni mu rafete ba sedd xolub mboolem mbokk yi fi teew yépp, noonu lay sedde xolub waajur bu tedd wa, ndax loolu rek ko neexoon. Bokk yu bokk ànd juboo, xam nañ bokk te jàpp ko, loolu moo ko neexoon. Baye Mor daana wax naan boo demee fi barab bu wékk sa mbubb, sumi sa mbubb mag bu wékk, neel maay kan. Laajal sa bopp loolu ci sa xel: man maay kan? Man de maay diw, doomi diw ak diw. Léegi nag boo fekkee jotaay ba nekk ci leen, ndax da nga naan ndax jotaay bi nag lii ñu nekk war naa ci mën a nekkam déet? Man maay kan rek, laajal sa bopp loolu. Boo ko defee rek doo juum. Waaye nit ñi da ci am ñoo xam ne nekkuñu ci dara te duñ nekk ci dara, te buñ sañoon lañ nekk ku nekk fekk na ci. Yooyu nag mu am solo lool ci ñu bàyyi ci xel, ñun ndaw ñi nga xam ne dañuy door a jóg te bëgg a àgg fa mag ñi àggoon. Daanaa dégg it mag mu baax di wax ne saa maam a fi def lii amul benn njariñ, sa maam lam def boppam la ko defal, li am solo mooy maa fi def lii. Waaye demoo sa jëmmi maam, sa jëfi maam ak sa liggéeyu maam amul benn njariñ. Li am solo mooy roy sa maam fa mu tegoon tànkam nga teg ko fa, lam doon bëgg nga di ko bëgg, lam doon bañ nga di ko bañ, te xam say nawle te xamee leen. Loolu ndaw luy jóg te dëgmal àddina, àddina dëgmal la, war nga cee bàyyi xel. Xam ne lu mu ci man di doon ci fàttaliku lay mujj, te Sëñ Baara nee na woon loo fi gis nit a ko moomoon te nit a koy moomaat. Loo fi gis ci àddina nit a ko moomoon te nit a koy moomaat. Kon nag ñun li nga xamante ne nii moo nu war, ñun ñi ngi ci, ndax ñi ngi ànd di jàppalante, di góorgóorlu ci li nga xamante ni moom lañu suñu waajur ya bàyyee woon. Yàlla na nu ci Yàlla jollee dëgëral, te Yàlla bu seytaane am ci aw yoon ci suñu diggante, ci barkeb Sëriñ Gaawaan. Sëñ Mor Faati Touré mi nga xam ne moo nu tax a doon dara ci mbir mi, mat na sëkk royukaay, ndax mat sëkk royukaay mooy weesuwut Sëñ Gaawaan mi nga xam ne la ko Sëñ Tuubaa waxoon ñëpp xam nañ ko te dégg nañ ko. Moo ko ne ko jàkk, xool ko ba mu gis ko, mu ne ko su ma fi bàyyikoo, lu ñuy defal ko fi bàyyikoo, nanga ma ko defal. Teg ca ne ko loo ma defal xàmmewuma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Loolu la Sëñ Gaawaan waxoon Sëñ Mor Faati: loo ma defal xàmmewuma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Loolu nag fas see loxo mayu ko, góor-góorlu ak pas-pas moo ko mën, moo ko may. Kon góor Yàlla yi fañ àggoon la leen ko may du ay nelaw ba yandoor, du lenn, waaye dañoo xamoon Yàlla, teel caa jóg, jublu ca, gëm Sëriñ Tuubaa te jàpp ko muy kenn. Ndax fii lu fi waaye am Sëriñ Tuubaa la ko jox, te Sëriñ Tuubaa moom ku am ci moom dara da ngaa jaayante.
Bi ko Sëñ Gaawaan waxee ne ko loo ma defal xàmmewuma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Sëñ Mor Fati, lu ne mën nga ko cee référence, lu ne. Ndax nee nañ addiya Daaru Salaam, Sëñ Mor Maamun mos na caa yónnee jox ko ab leetar, mu nekk 50,000, addiya jëpp nekk 50,000. Sëñ Mor Fati, ba Sëñ Mor Maamun sàkkee ndaw li ne ko demal wax ko ko, yëgal ko ko, nekkoon na ci soññi fere yi, ni ma ko dégg laa koy nettalee rek. Ba ndaw la àggee, Sëñ Mor Fati ba ko wax, ne ko Sëñ Maamun kat ma yónni, wax ko na mu ko wax. Sëñ Mor Fati dafa jóg ne ko nan ànd, ndax yow li ma wax damaa desee leer. Fekk def na 75 000 ci poosam, muy 15,000. Bi mu dikkee ne ko ndaw li kat daa dikk am lu ma wax te xawma ko, ma di ko leerlu si. Mu ne ko addiya Daaru Salaam de moom lañ fi yónnee, Sëñ Fallu fi yónnee ab leetar di addiya ji ñuy liggéey baraag bi toll ci 50,000, ma doon la ko yëgal, nga yëgal ko mbokk yi. Sëñ Mor Fati dafa génne 15,000 ca poosam jox ko, ne ko danaa ci dolliwaat 15,000, muy 30,000 ci jënn jëmmi boppam ja ca jooja jamono. Nga xam ne kon genn wàllu addiya ji moo ko joxe. Loolu tam pastéef la ak pas-pas. Te boo xoolee ak topp aw yoon ak jubal moo ko may, waaye nag ku ne xam ne lam doon am na ko ci Sëñ Tuubaa ba noppi. Waaw, kon doon wane aw yoon ak wane ne nit ki du wàcc jëf, du jëf dis ko wàcc. Ndax Cheikh Ibra daana wax naan jëf noppalu moom faatu rek. Nee nañ dem na ba ñuy gas raay bi daa dikk di ci barkeelu. Yooyu yëpp kon mag ñi dañoo war seen pastéef boobu dañu ko war a roy ñun gone yi. Su ko defee moo nuy dimbale, waaye yii yëpp fii rek la yem. La nga xam ne nag day départ fii ba ëllëg, loolu moo mat a sonne, te mooy pastéef ak pas-pas ak diine ak lislaam. Foofee la Sëñ Mor Fati tegoon tànkam, njabootam gépp teg fa seen tànk. Mbooleem lu satu ci Sëñ Mor Fati ak ku mën di doon, doo ko fekk mukk ci lu ñuy xeeb. Li àdduna yëngu-yëngu, doo dégg njabootu Ture ñu ne na ngay def nangam ak nangam. Der ba, tool ya, daara ja, loolu rek la leen Sëñ Mor Fati bàyyoon, te lañ nekk ba nekk ni. Sëñ Cheikh Touré jàmbaar la woon, bu fa njaboot gépp, rakkam yépp déggaloon ko, toppal ko. Waaye ku ne gis na résultat bi mu am, te li ko ko may ñu mën ko man bàyyi xel mooy ay rakkam ñoo ko daroon def ko muy seen jëwriñ, mu lépp di benn. Ñun njabootu Sëñ Mor Fati foofu la nekk te duñ fi jóg ba faaw. Ku fi jiitu ci yow la ñuy topp, loo wax la ñuy wax, lu ñu wax waxuñu ko. Lépp lépp jox nañ ko sëñ bi. Ñii ñëpp sama kilifa yi toog yëpp, sëñ Seex ñoom ñeeg sëñ Baara, ñëpp ñëpp dañoo jël sëñ Baara teg ko ci kanamam, seen kanam. Lépp lu ñuy def tàggu ko. Te kat bu fekkente woon ne ku ne da nga jéem a jaar sa yoonu bopp it, fii moom lépp noppi na ba noppi. Waaye dundal yoonu mag ña ak pastéefu mag ña moo tax ñi ñu doxale ñu doxale ko. Kon nun njabootu Sëñ Mor Fati, lii mooy sunu yoon. La Sëñ Mor Fati nekkoon ca lañ nekk, lam doon wax la ñuy wax, lam waxutoon waxuñu ko. Yan Yàlla taas ci barkeem. Sax ni yéene ji ak kii lañ ko doon wane, waaye lu ci baree baree bari rek kilifa yi waxoon doy na. Yan Yàlla defal tawfeex, yàlla na ko yàgg fekke te yàgg koo tal. Barke Sëriñ Gaawaan.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, fa tabaarakallaa, kàddu yi jot na, rafet na, rafet na, mat na. Mel ni ki ñuy waxtaane mbaa ki moom ngont mii tey ñu di fi war a toog def plateau bii te war koo defal guddi gii di Soxna Astou Gawane, mérito na lépp, ndax ay sëtam ñoo toog di waxtaan ci moom nii tey. Bu ñu nee ay sëtam nag, ñooy njabootu sëñ Modou Lamine Touré, ndax sëñ Modou Lamine ak sëñ Mor Fati ñoo bokk soxna Fati Anta. Sëñ Modou Lamine la ko Sëriñ Tuubaa joxoon. Kon mu am ak moom ñeenti doom yi: soxna Ami Touré ak soxna Boussa Touré ak sëriñ Abdou Samad Touré ak sëriñ Modou Moustapha Touré. Suñ borom dogal na nag nekkuñu fi, waaye ñii fi nekk tey di njabootu sëñ Mor Fati Touré mi nga xam ne mooy taawu sëñ Modou Lamine Touré, ñoo taxawal bis bi tey, di sëñ Xaadim di jëwriñ ci kii toog di sëñ Baara, di xalifa sëñ Mor Fati mi ñu tudde sëñ Mor Fati Touré, mag yi sëñ Modou Lamine Touré. Ñu bokk Fati Anta. Soxna Fati Anta ak maam si Anta ak sëñ Afe ñoo bokk maam Anta Ndiaye Mbacke. Kon ñoo bokk itam ndigal nag ci Serigne Touba, bokk itam ndigal nag ba Seex Mor Fati ak sëñ Modou Lamine féete ak Serigne Touba. Sëñ Modou Lamine amutan lenn lu dul lu muy bàccee amal boppam mbaa lu muy gontal boppam, lu dul Seex Anta, maam si Anta rek. Soxna Astou Gawane nag, wax nañ ni 1904 la gane àdduna. Wax nañ ni mi ngi fi bàyyi ko 1984, ñetti fan ci kori. Mu mel ni kon ak dundam lépp 80 at la yu mat net, dara manqué wu ci, dara wàññeeku ci, ci lim bi nga xamante ni noonu la ñu ko tënkalee.
Wax nañ ni waajuram bu jigéen soxna Xadi Jóob gànnaar la tuddoon. Nee nañ gànnaar lañ ko yitoon Sëriñ Tuubaa, mu bokk ci sëti Maam Maxtaar Ndumbe. Kooku mooy soxna Astu Gaawaan. Kiñ ko jébbal itam muy kilifaam, muy sëñ Modou Lamine mi nga xam ni mooy rakk ci Cheikh Mor Fati, di jarbaat ci Maam Cheikh Anta, di woon jëwriñ ci kër Maam Cheikh Anta, doon ànd ak moom liggéey bi nga xamante ni talutoon boppam sax ndax Maam Cheikh Anta. Kon lii bokk na ci li nga xamante ni ci jataay bii nu toogee ci waxtaan ci plateau bi ñuy def ci soxna Astu Gaawaan, lii lu ñu leen ci jëlal la woon. Mu mel ni kon dañuy war a jox kàddu gi nag suñ kilifa, kilifa jataay bi, sëñ Cheikh Touré, nga xam ne jëwriñ la ci kër gi. Sëñ Modou Astou mooy waajuram, moo bokk ci géñoog kër Maam Abdou Touré gi nga xamante ni ak sëñ Modou Lamine, sëñ Modou Fati. Ci jataay bi nag am na ku ñuy wax sëñ Jabel Dia, di nijaay, ñëw na léegi ci jataay bi, egsi na, di nijaay ci sëñ Xaadim. Soxna Kanni Mbàkke itam, moom sëñ Abdou Latif, moom Maamoor Jaara borom saam, mi ngi ci jataay bi. Moom lañ bëggoon sax ci jigéen ñi mu jël kàddu. Ci jataay bi itam wax nañ ni soxna Astu Mbàkke mi ngi fi, ñëw na moom itam. Soxna Jeefaal moom sëñ Amdi Faalam Seex Modou Mbenda Faal itam ñëw na ci jataay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi ak soxna yi nga xam ne ñëw na ñëpp ci ay kilifa. Waaw, sëñ Ahmadou Touré egsi na. Waaw, kon nu jox kàddu gi sëñ Seex Touré.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Xaadimu Rasuul, noo ngi am yéene ci kàttanug Yàlla ak ci màgg ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci baaxeek Sëriñ Tuubaa, ci jàppandal gi mu nu jàppandal lii. Fas leen yéene jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi tukkee ci suñu kilifa Sëriñ Baara Touré Madina. Mu wax ne li gënoon a am solo teew na fi, li ci des mu bàyyee ko ak njaboot gi, ndax kaamil bi rek moo gënoon a am solo ak fiddaaw ak jàng xatmu bi, te teewe na ko ba mu egg, mu soog fee jógee, bàyyi na fi nag ci li ci des noonu ñu nekk fi ci baatam. Mu mel ni it li Alxuraan wax ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina moo nu fi tax a daje, fàttaliku diggante yoo xam ne ni yu sos la woon, yoo xam ne ni jiitu woon na sunub juddu, te bu lii amut mën naa am noonu ku ko ci déggutan doo ko dégg, mbaa sunu njaboot mën nañ koo bañ a dégg. Kon fàttaliku gi am na solo lool ci diggante Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne Yàlla moo leen fasoo woon a dimbale, ñii ay doomi soxna, mu boole leen ak moom tañ nangul ko. Te ñooñee Yàlla baaxe ca Sëriñ Mor Faati mu bokk ca, Yàlla baaxe ca Sëriñ Ibrahima Dia mu bokk ca. Seeni sët ne fi des fi ak seen rakk ju ñu doon wax Sëriñ Balla Touré, mu bokk ak Sëriñ Mor Faati benn wayjur. Seeni njaboot rek ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñuy seeni jëwriñ ci yoonu sëriñ bi. Kon su Yàlla dogalee Sëriñ Xaadim bokk ci fere yi, waaye nag tey mu wane yoon woo xam ne nii menn mag rusu caa jaar, woote na woote bopp lu ko waay mag mag, doo rëylu ngir nga wuyu si ci woote bi, ngay góor ngay jigéen ak koo mën a doon, ndax sant Sëriñ Tuubaa la rek. Te koo fi dégg muy woote ak lu mu ca mën a raxit, loola lay wootee, ñi ko wuy si ci loolu lañ koy wuti wuy si. Kon sant Sëriñ Tuubaa rek mooy la am solo. Kon ñu ñaanal ki nga xam ne moo fi tegal Seexul Xadim di Seex Sidil Muxtaar, waaye nag ci kaw li nga xam ne ñi ko fi jiitu woon ci la ñu wommatu woon ba mu noppi leen a gis, mu jaar ca woowee yoon, te noonu lanu ci tax a bokk di sëñ Mor Faati ak Sëriñ Ibrahima Dia. Kon ñoom it ki leen fi nekkal di Seex Mor Faati Gaawaan, ni ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, di ñaan it ki nga xam ne moo fi toogal sëñ Moodu Maamun mi nga xam ne sëñ Musaa Ka nee na woon Daaru Salaam bu amatul Seex Anta te Moodu Maamun teew du tax mu gent, te loolu muy lu wér, ndax sëñ Moodu Maamun kat ci jamonoom def na fi loo xam ne nii ñi mu maasee lan, ñi mu tolloo loon doole, ñi ko ci fekkoon bariwut, te loolee ñi nga xam ne ñoom la àndaloon itam ci loolu rek lañ ko doon roy. Kon bu ñuy sant, ñu fàttaliku ñooñu nga xam ne ñoo leen fi toogal, ak it Ki nga xam ne moo fi toogal xalifa Sëriñ Moodu Maamun di Sëriñ Jiili. Duñ ko wax mukk nag te tudduñu Sëriñ Abo mi nga xam ne moom it moo fi nekk di meññetum Sëriñ Touba di Soxna May. Yal na Yàlla yàggal seeni taxawaay te yàggut ñu yàgg noo jiite, te lépp loo xam ne nii ndigal lu jóg la ñu ne nekk ci ñu ànd ci ak ñoom, te suñu Borom xiir nu ci jëf ko, te buñ ko jëfee ba noppi Yàlla nangul na ko. Ki nga xam ne nag moom la ñuy fàttaliku tey jii di Soxna Astu Gaawaan, xaasub waa Touré la, ndax Serigne Touba moo nu boole ak moom ngir mu nekk sunu bunt ci Seexul Xadim. Dëgg la, amoon nañ ko, waaye nag li nga am buñ la fàttaliku wut waloor wi, ndax boo dencee sa caq bu or te xañ na jëndoo ko woon, daa xayoon rek dikkal la. Bis boo xamee ne Yàlla def na ñu def bis bu ñuy fàttaliku ci or, ngaraam ya nga ca am ñu xam nam toll, ñuy fàttaliku fooraayub or, dana tax sa caq boobee nga gën koo fonk. Kon lii ñu fonke woon Soxna Astu Gaawaan, bis bu mel nii ñu di ko fàttaliku dana tax ku fi jógee gën koo fonkaat. Te it Serigne Touba daf nu boole woon ak moom mu nekk sunu bunt ci Seexul Xadim, nekkit koo xam ne nii day doon sunu seere ëllëg yawmal xiyaamati lakbar. Ndax wax na ak man mi lu mel noonu, ne li ma sëriñ bi boole ak yéen am na ci loo xam ne nii xamu leen ko, ndax fañ koy war a xamee eggaguñu fa. Yàlla nañ fa egg, te buñ fa eggee ñun ñëpp ñu bokk ci ña koy xam ci barke Seexul Xadim. Kon Sëriñ Xaadim, ñi ngi lay sant di la gërëm. Wax nañ ne it feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya, ndax fii nga wootee woote bi neex nanu lool, ndax nun suñ lépp Daaru Salaam la. Kon bu Yàlla dogalee ñi nga bokkal ci wàllu ndey ne fi, ñi nga bokkal ci wàllu baay ne fi, nga wootee ki fi, te it bu doon balance la, sa kër baay watut sa kër ndey, ndax Sëriñ Ibrahima Dia ku ne xam na li ma doon Daaru Salaam. Sëriñ Ibrahima Mbaye tamit nga xam ne moo jur sa waajur wu jigéen it, ku ne xam na fa mu tegoon Sëriñ Ibrahima Dia, xëccoo wutut ak moom ci lenn, da koo joxoon léppam. Te it di mbokkam mu ko jege. Te it la ñuy wax ne ñoo bokk baay te gënoo ma ndey, loona na cee feeñ, waaye feeñu ci, dafa fab léppam jox Sëñ Ibrahima. Bay loolu moo waral sababos ñi nga xam ne ak njabootam ñëpp it ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Ibrahima Dia. Yàlla na jotaay bi yàgg te sama Borom nangul leen seenub liggéey te xëy leen ci liggéey, te lum ci nangu mu seereel leen ko te denc leen ko fa yàq yéegu ci barke Seexul Xadim. Mu mel ni wax ji li ci gën a am solo, ñi jiitu wax nañu ko. Nun nag dañ doon jottali rek cantuk Sëriñ Baara ci woote bii, ndax su fekkoon ne Xaadim woote woon na leneen, du fa jaar, du fa yeble itam. Li tax nag rus ta ñëw ca jataay bi, rusu fee yeble, rusul buñ toogee ko fi tudd aw turam, kon loola ak njub la. Yal na Yàlla nangul la coono yépp. Te it képp koo xam ne nii waaxu nga ba teew si fii, yal na soob Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal la say bàkkaar. Sunu yitte it ñoo ko xam, lii dundal sunu ngor, lii tax ñu mën a jaamu Yàlla, lii tax ñu doon taalibe Seexul Xadim te di ko liggéeyal, kenn ku ne fa nga ci toll yaa ko xam. Yal na la ci Yàlla defal lu ko sa njort. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Jataay bi dañuy toll ci di ko bëgg a yëkkati, waaye am nan gan yi ñëw sànq, ku mel ni sëñ Jabel Dia di nijaay ci sëriñ bi, sëñ Ahmadou borom xam-xam bokk na ci ñi teewee jataay bi. Jàpp nañ sax guddi gi ñuy waxtaan ci Soxna Astou Gawane li ci ëpp moom moo koy def. Ku mel ni sëñ Ahmadou Touré, ku mel ni sëriñ Seexuna Touré ak sëriñ Xaadim ak sëñ Mor mi di sama mbokk den ak man nii, ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi, muy jataay boo xam ni borom jataay bi yeeyoo na ko, yelloo na ko. Waaye kii ko doon wooteel nag ba tax nu defal ko jataay bii, ay bokkam daje, ay magam ak kilifaam ñëpp nu ngi ko defal temps bu toll ni bii ñu def ci ki tax ñu def ko, ki ñu koy defal la ko jar, muy Soxna Astou Gawane moom say xel Xadim Xaadimu Rasul. Te lu ko jar nag da koy jar. Soxna Astou Gawane nag kenn la woon koo xamante ni ku ne xam na ni tarbiya diirub li mu fi nekk, ñi mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ku ñëw fi moom ak loo mën a seex ak noo mën a toll, mu tarbiya la ba wan la ne nit moom du weesu tarbiya. Sëñ Abdu Lahat mas na koy siyaare si, fekk am sàkket mu daanu, ñu egg si joxe loxo waaxu wuti néeg bi, mu ne ko: "Abdou, bala ngaa dugg ci néeg bi, jubanti leen ma sama sàkket bi." Sëñ Abdu Lahat daal di tas kaal gi ne: "Awal leen ma pel." Doo ngeen ni ko nii dem mu leen ba leen ma, ah déet nag, sama kilifa ma sant kat, jox leen ma bant bi ma gas. Ñu jox ko, mu daal di gas, kuy sab mu ne kuy jàpp jàppal, waaye man maa ngi ci de. Loolu Soxna Astou Gawane ci loolu la nekkoon ak ñoom. Ba mu xamee dem ni ba yëg ni moom ak ci njabootu Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nag amul doom ju jigéen ak doom ju góor, maanaam ñëppam léppam rek.
Dafa mel ni defaru sëñ bi daa mel ni bu jaan màttee, duñ ne jaan ju jigéen la wala ndax jaan ju góor la. La ñuy liggéey gu góor rek la ñuy liggéey ju jigéen ji. Loolu nag, loolu la soxna Astou Gawane egg na foofu ci tarbiya, egg na ci boo koy ñaan, booy ku ñëw di ñaan loo mën ak noo mën a soxla woo, mu xelli kafe jox la. Ngërëmam ci kafe la ko jaaral. Bu la joxee kafe nga naan, sa aajo mën naa faju. Bu la joxee kafe nga gànta nag, na la wóor ni li nga fi ñaan doo ko fi jëlee, ndax moom day daal di génn ci yow, te bu génn ci yow la ngay wut dootu ko am benn yoon. Kon soxna Astou Gawane kenn la woon ci njaboot googu. Waaye mel nag ni sëñ Xaadim, ñëpp a ko war a ñaanal, ndax li ma waxoon sànq rek, ndaw la waaye ngéntug mag ña la yor, te mag ña nag lañ doon dox di ko def, ku ca teg sa tànk ku nekk doo am yeddeel, te itam foo toll ca kanam ca kanam rek. Ñu maase ñëpp ñaanal ko nag, saa borom dëgëral ko ba bisub soxna Astou Gawane bii muy woote, Yàlla man loo ko ko, te lu mu ci yenu ren, Yàlla na ko Yàlla baaxe ba mën a yenu lu ko foofu déwén, te nu bokk ko ànd ak moom, te Yàlla nangul nu jëf ji. Suñ kilifa yi toog yëpp itam maa ngi ñaan di ñu ñaanal nag suñu média bi ñuy wax Cheikh Ibra Fall .com, ngeen ñaanal nu ba mu nekk ab télé, ndax liggéey mag ñi la moom itam. Cheikh Fallou Fall mi nga xam ni mooy boroom, doomi sëñ Ali Fall Mbawor. Waaye kii nu booleel tey di sëtub sëñ Lamine Gaye, muy sëñ Xaadim Gaye, ak seen taalibe bii toog yor micro bi, di leen ko jëlal ci turu Cheikh Ibra Fall .com, muy Alaaji Balla Samb ndongal Tayba ak Touba. Di ñaan ñëpp di wax jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm, defal na ko, nu yàgg ko fee dajee na gën a déwén. Di sant soxna yi baax ci jotaay bu rafet, fa tabaarakallaahu. Lii lañ leen jëlee soon fii. Sëñ bi kon nga ñaan. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu njëbbal ci Seexul Xadim, di ñaan Yàlla mu def ñu liggéey ko nu maam Cheikh Anta ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko Yàlla defal. Am na ko, sañ na ko, mën na ko, kon ñu ngi ko koy dagaan mu defal ñu ko ci barke maam Cheikh Anta, ci barke sëñ Modou Lamine Touré. Bu leelu weesoo, ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar, Yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne Serigne Sidi Mokhtar, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla nga am jàmmi àdduna ak àllaaxira. Di sant xalifa maam Cheikh Anta borom Gaawaan, muy Serigne Mor Fati Mbacké, di suñu cër ñun waa kër Serigne Mor Fati gépp, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba li mu yéenee liggéey la maam ju tedd, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di nuyu Cheikh Serigne Jili Mbacké mi xalifa Serigne Mouhamadul Mamoun, ak rakkam Serigne Abo, ak mboolem Serigne Modou Mamoun yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Kenn ku ci nekk dem naa ba ci yow, ma waxtaan ci ak yow, nga xalaatal ma, jàppale ma ci, ñaanal ma ci, ndigal ma ci. Kon nag maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Liñ bëgg liggéeyal seen maam, Yàlla leen ko Serigne Touba jàppal bañ liggéeyal ko seen maam. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu suñu buntu ci kër gi, muy Serigne Mouhamadou Lamine, xalifab Serigne Mor Fati Touré. Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Yéene ji mu am bëgg a liggéeyal Serigne Mor Fati, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Du tàngam lu kenn. Serigne Bara moo mën a jiite ak njaboot. Damay wax ne Serigne Bara ak Serigne Mountakha, dama leen xool ñu doon jënn jëmm ci man, parce que daanaka seen mbir yëpp booy xool xëy ci soxlay doomu aadama ba jant bi so ci lañu nekk. Bu loolu weesoo, di nuyu njaboot Serigne Mor Fati Touré gépp, sët yeeg doom yi ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, Yàlla na leen seen barke maam fekk fañ nekk, defal leen jàmmi àdduna ak àllaaxira. Di nuyu suñu ki nga xam ne mooy moom mag sët Serigne Mor Fati, di Serigne Cheikh Touré mi, maanaam di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ak mboolem njaboot Sëñ Modou Astou Mbaye gépp. Ndax damay wax ne Serigne Cheikh, mbooleem koo xamante ne nii waajuram nga, Sëñ Cheikh làq na sa ngërëm. Sëñ Cheikh ay baayam ñëpp la làq seen ngërëm. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy gone yi di sët Sëriñ Cheikh, topp ci ginnaawam, fexe ba làq ngërëmam dong lañ ko mën a fay. Sëriñ Cheikh di la ñaanal ci barkeb sa waajur yu tedd ya ak sa barkeb maam ju tedd ja, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Sa lee nga sumb ca Touré def ko, bëgg a liggéeyal si gil sa maam ak sa waajur yu tedd ya, dinaa ñaan ci barkeb Soxna Astou Gawane mu tedd bii ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Touré, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, Yàlla na suñ borom àggale ci barkeb Seexul Xaddim mu baax mi. Di nuyu kilifa ak jotaay gi, Sëriñ Sidi Mbàkke moom maam Sam mii mooy kilifa ak jotaay gi, kenn dox digganteem ak sëñ Gaawaan. Baye Sidi, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Suñu waajur nga, suñu sëriñ nga, ku baax nga. Yow la ñuy jiital ci nuyoo bi, di ci teg sama sëriñ Mbàkke Mbàkke yi, Seex Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne moo jóge ca sang bu tedd ba, Sëriñ Sidi Alxuraan, di ko wax ne ko bu demee nañu santal sëriñ bi, ñaanalal ñu ko, gërëmal ñu ko, di ko wax ne ko gis nañ lépp, Jëf ji, ndax Sëriñ Sidi damaa toog Gàmbi, mu di ma woo téléphone, afana foo nekk, damaa bëgg nga ñëw, dama laa soxla. Ma ne ko sëriñ bi de dinaa ñëw. Mu ne ma léegi foo soo duggee Sénégal, foo man di nekk rek nag ma woo. Keroog ba ma xëyee rek laa ko woo, te sansa mu daal di jël jëf joo xam ne daanaka defar na bis bépp, boole ko yi ñaan lu mu xam ak lépp ñaanal na ma ko, boole ci ne ma bis ba dinaa jël sécurité bi yépp ñëw seeral la cant gi, li ci war lépp danañ ko def. Sama mag la, sama xarit la, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg liggéeyal Seex Anta, Yàlla na ko Yàlla defal. Sant naa ko, gërëm naa ko, di ñaanal mboolem njaboot Sëñ Gaawaan gépp, di sant Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Soyibu. Barke démb la ma woo téléphone, ma ñëw, mu ñaanal ma, ne ma foo bëgg àgg ci bis bi da nga fi àgg. Kon li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa maam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu si njabootu Sëñ Gaawaan gépp. Sëñ Modou Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sëriñ Sidi Mbàkke mi, ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama bunt nag, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, ragal péete day xañ a wërsëg, muy sëñ Mouhamadou Lamine mii. Moom laa gëm àdduna ak àllaaxira, mooy sama sëriñ, parce que lii boolewuma ak moom. Ba may ànd ak moom 84 la ma dalal alxuraan, ba mu jógee ca daara ja la ma dalal alxuraan, boobu la doon sama sëriñ bay laayo bi diini. Moom day wax day leer de, li ma gëm rek laay wax, mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar, te du ma ko weccoog kenn nag. Barke sëñ Modou Lamine Touré. Di teg sëñ Matar Touré, moom maa ngi koy sant, di ko damay wax ne du ma ko sant de, man ak moom jënn jëmm lañ, maa ak moom jënn jëmm lañ. Man na moo mag fuuf, waaye dafa wàcc boppam ba tolloog man. Du dugg lu ma suba ba ngoon, lu mu dugg xam naa ko, man tam lu ma dugg suba ba ngoon xam naa ko. Ab taawam mu yëkkati ko tudde ma ko, maa ko gënal boppam. Lu muy def, wala lu muy taxawal, bala mu cay def dara, dana ma defal ba pare doo ko defal boppam. Loolu mën naa ko koo seereel. Di ko laq ngërëmal waajuram wu teddu Sëriñ Mor Fati, di jàmbaar lool nag. Sëriñ bi natt ko wet gune, te xam nga ne nit ak Yàlla gu àgg fenn fi du neex a jaxasool, te foofu la àggoon. Kon Sëriñ Matar, da ngay dem, kenn du la téye. Barki sëñ mu Lamin, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla sagal. Si gil nga kër gi, damay wax ne il faut nga dox, parce que sa baay da laa wóolu, yaay jëwriñu kër gi. Sëriñ Mamor mi suñ di topp sëñ baatam, ñu ngi koy sant ko gërëm, mag ju baax ju yaakaaru, bari xam-xam baax lool, Yàlla na ko Yàlla jàppale, oyof toy. Kon nag sëñ Matar, yaay jëwriñu kër gi, soo doxul ñun duñ dox, parce que ñun ay gone lañ, ay caat lañ, ay taalibe rek lañ. Kon ñi nga xam ne ñu aju ci waa kër gi, di taalibe kër gi, nañ jàpp bu baax a baax a baax, te bañ a yox yoxi, te xam ne sëñ Modou Lamine Touré day wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko loo xamante ni nii, damay wax ne ñi mu ko defal bariwut, fekkee am na sax nag laay wax, parce que lan mooy jël ku toll ni Soxna Astou Gawane, te bi mu ko koy jox ci ndigalal suñu borom la ko joxe, ne Seydina Jibril moo ma ci jox ndigal ma jox ko ko. Sëñ Touba lu mu def du hasard, parce que Sëriñ Touba xam na lépp, xam na lépp. Sëñ Mourou Moustapha mu baax ma jël na baak saako ceeb bu ko sëñ Gaawaan jox, dikk jox ko sëñ Modou Lamine Touré, ne ko dama ciy sàkku ñaan, ndax lan soxna si nga xam ne moo ñu fa waxoon ñun góor ñi, yëkkati ko jox la ko, loolee dañ ciy sàkku ak ñaan, loolee ku mu doy dara dootu la doy. Di sant mboolem njabootu Alaaji Ibrahima Ja gépp, di leen ñaanal, parce que bi may bind communiqué bi, sama xel dafay da leen fàtte, waaye nag wax dëgg Yàlla man du ma jiital kenn bàyyi leen, parce que Alaaji Ibrahima Ja moom ñi taw ñi lépp am laa ci am, te kenn du ko bàyyi ginnaaw it. Sëñ Abibu Touré mu baax ma de xool kii ba ci yàgg, mu ne ma daanu nga. Ma ne ko sëñ bi lu ma daanoo? Mu ne ma ana waa kër Alaaji Ibrahima Ja? Ma ne ko ah waaw, nangu naa de. Mu ne ma dañ cee waroon, buñ jiituwut ñoo ci waroon a topp. Ma ne ko waaw, loolu de moom nangu naa ko, te man saa su ma daanoo dama koy nangu. Kon ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal la seen maam ja nekkoon ak sëñ Gaawaan, Yàlla leen ko Yàlla gën a jàppal ngeen koy def ba faw ilaa yawmi diini. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëriñ As Daaru mu baax mii di suñu kilifa, di suñu mag, di suñu bàyyi, di suñu lépp, taxaw ñu taxaw boo xam ne suñu waajur sax defaluñu ko. Sëñ As, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal li nga bëgg a liggéeyal sa waajur wu tedd wax sa maam ji, Yàlla na la ko Yàlla defal. Baax nga lool, oyof nga lool, labir nga lool. Ku la topp ci, damay wax ne ku la topp sax maanaam ci sama melokaan dana yàqu te du ko tey. Barki Sëriñ Tuubaa, Yàlla na la Yàlla jàppale. Si gil nga kër gi lool lool, Yàlla na la Yàlla defal li nga bëgg. Bis bi nag sabab ji rek laay wax, daal di tëj, ndax wax dëgg Yàlla wax ji moom jërul muy gudd. Li ko waral damay wax ne ñett la. Ba ca njëkk, dafay dabu ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci soxna si. Te nag ma xool bunt yëpp, gisuma benn bunt bu gën a gaaw a àgg Sëriñ Tuubaa bu du liggéeyal soxna su, te am naa ci droit liggéeyal ko. Ma ne man bala may taxawal kenn bis damay dem ci soxna su liggéeyal ko. Liggéey gi nag ànd ak cofeel goo xam ne mbëggeel gu wér gu wér péng. Loolu bi muy benn. Ba ca toppaat, su ma la waxee ne soxna su 84 La wàcc. Man 84 la ma sëñ Baara mi dalal alxuraan. Su wax ji may wax day nekk wax joo xam ne nii, maanaam ci jamono ji ñu toll moom, jamono ju naqaree waxal la, parce que loo wax rek mooy loolu, ñu ne ay dóor la ak ay promotion la ak yooyu. Waaye waat naa ci Yàlla ne ba ca njëkk wax naa la ko, ba ca toppaat mooy ndigal la lu jóge ci moom soxna su moo ma ko digal, defloo ma ko, parce que ba ma ko digloo 3 at ci ginnaaw laa lay wax, ma ne teg di taaxeerlu ba xam mbir mi nan la ak naka la. Matul 3 mois ci ginnaaw mu wax, mu defa, mu digalaat ma ko, muy lu leer nañ, jëfandikoo ak man ay teraanga ba pare digal ma bis bi du jar may àgg fenn fa. Loolu moom man du ma tuumaal kenn, parce que surtout nit ku baax ak en tant que doomu Serigne Touba, xanaa loo bëgg-bëgg daraja ak loo ñeme-ñeme Yàlla, yaakaar naa ne da nga ko fa baax di wax dëgg. Loolu moom suñ borom moom ko jagleel ci moom. Beneen ndigal bi ci toppaat muy sama ndigali kilifa. Ndigali kilifa yi mooy lan? Mooy kilifa yépp laa dem, kenn ku ci nekk ma waxtaan ceeg yow, sàkku ci ndigal, nga jox ma ci ndigal, ñaanal ma ci, ne ma fi nga ci bëgg a àgg, Yàlla la ci Yàlla àggale. Ma ne la amiin yaa rabbal aalamiin. Mu koy ñetti ndigal. Nde bu fekkoon ni ñoom soxna su digal na ma ko te ba pare ma demit ñu ne ma bis bi doo ko taxawal, dana metti lool, ndax ñun ay murit lañ te murit du bët ndigal. Booba waa nag wax dëgg Yàlla du ma ko mën a, dana doy waar lool. Waaye kon ndigal lu tege ci kaw ndigal la. Kon ndigal lu tege ci ndigal, Yàlla nañu Yàlla nangul ndigal yépp. Yàlla mi nga xam ne moo ñu mooy borom jàmmi àdduna ak alaxira, Yàlla ñu Yàlla defal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla bis bi li mu fi wàcc ci kaamil, damay wax ne musuñ koo wàccel kenn, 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 kenn ci ay kaamil. Te Sëriñ Seexuna mi dina ko jàllale léegi, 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 léegi. Di leen ñaanal sécurité bi nga xam ne ñoo jógee Dakar, di waa kër Sëriñ Sidi Alxuraan. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na lool. Di ñaan, di sant daayira Ndulay yu soxna suy ak waa Touba seen daayira yi ak mboolem murit boo xamante ni nii bis bi ñor na la, wala nga amoon yéene ñëw ci te ñëwoo ci, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla defar say mbir ba faaw ilaa yawmi diini. Yàlla na leen Yàlla jàppale, barke Serigne Touba. Jëf ji rafet na lool. Li tax nag sama mag yu jigéen yee ci ginnaaw ma mujj leen, moom dañoo moom bis bi, la ko dagg ci soxna Sooda ba ca soxna Kinne mi nga xam ne moo gën a doon gone ci kër gi. Maa ngi leen sant, di leen ñaanal seen barke waajur wu tedd ak barke seen maam ja. Yàlla na leen Yàlla jàppale ba li ngeen bëgg seen njaboot màgg, yoral leen seen bopp, Yàlla leen ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Soxna yi, loolu moo tax ma mujj leen. Soxna si, soxna Sooda, maa ngi lay joxum nuyoo, nga joxul ma ko ñëpp. Soxna Asu ba ci suuf, sant naa leen, gërëm naa leen. Ñu jàpp te bañ a geestu, nan góorgóorlu te bañ a bokk ci taalibe Serigne Touba, bañ a bokk ci taalibe yi nga xam ne Serigne Touba daf ne ñetti xaaji taalibe am na. Ba ca njëkk mu ne am na ci ñoo xam ne dinaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne dinaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak rab. Murit ak marit ak mariirandoo dafa am. Mariirandoo jarul ma koy wax, marit dafa am. Saa soo bayee sa tool ba pare, da nga def sam naaf, bàcc ko, bees gerte ga. Soo ko beesee, da nga fa bàyyi lu ñuy wax am pëpp. Kon sël boo ngoog, te loolu ca tool ba la bokkoon de, pourtant da nga ko doon bay, dajale ko muy niroo gerte, waaye nag du gerte. Saa sooy dem di peese ji, da nga ko fay bàyyi. Ba ca toppaat muy yëlbu. Yëlbu mooy lan? Mooy boo taaraaree lay wadd, gerte yu sew yaag yooyee, kooku mooy sëlbu. Kon waaw, sëlbu ak yëlbu boobu mooy yëlbu. Kon sëlbu ak yëlbu bokkuñu. Kon ñetti catégorie am nañ ci yoon wi, ñu naan leen ay murit lañ, te ñooñu du ay, am ñaari ñi duñ ay murit. Yóbbu nag fa ma jëm ma boole leen ak rabbu, da nga ko peese, dugal ko ci biir saako ba, takk ko, teg ci bëstul ba, yéeg ci kaw, sànni ko ci kaw, sotti ko, wàcc, ñu fay la sab xaalis. Kooku ay murit saalix. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Nan jàpp bu baax a baax a baax a baax, gëm Serigne Touba ba ilaa yawmi diini. Jàng nañ fi alxuraan joo xamante nii damay wax ne du ma wax Sénégal, mais mën naa defar àdduna bépp, àdduna bépp mën na koo defar, barki Serigne Touba. Waaw, ndax lan? Alxuraan, Serigne Touba day wax ci Masaalikul Jinaan, mu ne alxuraan soo koy jàng da ngay jege Yàlla. Mu ne boo ko bëggee jàng da ngay nekk xaritu Yàlla. Amal fawaidul qiraati faqat raqaba fiha qawlu baxdu man naqat. Mu ne fa man araada al qurba min al mawla fal yaqra al qur'ana la yansaahu. Loolu leer na. Waaw, mu wax ne man maa ngi wax man Qultu fa man yuridu dir rahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani adim talawatan lisil kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi fi kulli yawmin. Nag bu dee murita doonte ñetti isib la ay firi dee nga jàng lool. Ku tedd ki moo wax lool, du samay wax. Te soxna Astu di alquran, parce que soxna Astu Sëñ Abdou Lahad ak Alaaj Sëriñ Jëm mu baax ma ak ñeneen ñu mel ne moom, ku ñu mës a dem ci moom day jukki jukki jox la ba pare nag doog a wax, doog ba nga jàng ba pare mu door a wax xelli café, door a waxtaan ak yow. Maam moom léppam alquran la. Ñoom sëñ Asmoor ji ñi ñëpp, kenn ku ci nekk ku dem ci moom danaan la: "Ana kaamil ba nga ma bindal?" Sëñ Asmoor mi keroog dina ma nettali, mu ne ma dama faa demoon, mu ne ma: "Ah, ana kaamil bi nga ma bindal?" Sëñ As nee na ma toog ba ci yàgg rek ma dem yëkkati kaamil jox ko. Ndeysaan, xam nga rek loolu lépp ci cofeel la bokk. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Soxna Astu Gaawaan, sëtub sëñ Modou Lamine Touré ne damay defal journée culturelle soxna Astu Gaawaan. Loo soxot soxot ak loo naafeq naafeq, da nga xam ne nii war na koo mën a def, te dina ko def nag, barkeb sëñ Modou Lamine Touré dina koy def. Kon nag nañ jàpp bu baax a baax a baax, buñ yàqu, buñ yokki, buñ yàqit li Bamba desoon. Saadix bu sax ci ndigal ngir Bamba lillahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci jataay beeg waxtu wi, di leen sant bu baax, di jël nag suñuy nuyoo ak suñuy cant jëmale ko ci sang si nga xam ne ñi ngi toog ci biir jataay bi, di leen jéggul bu baax. Waaye nag jël suñu kaddu ak suñu nuyoo ak suñu lépp teg ko ci loxol kiñ ko war a teg te sañ ko cee teg, moom moo koy war a jàllale ci fi mu war a jàll fépp, ci kilifa yi dëkk bi, kilifa yi yoon wi. Loxo yi kañ koy teg mooy Serigne Cheikh. Ñu ngi teg loxo nuyoo yi ci loxoom, di nuyu waaye itam gan gi nga ñi nga xam ne ñoo doon ganele gan ñi, muy kër giñ fi fekk, muy njabootu Alxaaji Ibrahim gépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kon suñuy nuyoo yi ñun ak suñuy cant ak suñuy ngërëm, foofu rek lañ ko mën a yamale, foofu lañ ko mën a jaarale, mooy suñu bunt yooyu. Dañu wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Nit soo taarixalee waliyu, soo wanee waliyu, dundal ko, wane jikkoom ba nit ñi gis ko, dafa mel ni danga ko dundal. Te Alxuraan dafa wax ne benn nit rek soo ko dundalee, mel nga ne dundal nga àdduna bépp. Waxuma nag nga dem dundal nit koo xam ne dafa bokk ci ñi gën ci nit ñi, muy aw waliyu, nga dundal ko, loola kenn xamul tuyaabaam na mu toll. Te sëñ Xaadim, dundal bis bi ak taarixal ku mel ni Soxna Astu Gaawaan, man a yay nga ci ngir ay mbir yu baree baree bare. War nga dundal Soxna Astu ci kaw ne kat moom, wax nañ ko fi léegi, Sëriñ Tuba radiyallahu anhu ci loxob sa maam la ko tegoon, muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon boo jógee di sëtub Sëriñ Mouhamadou Lamine, jóg dundal ak taarixal Soxna Astu Gaawaan, loolu yay nga ca, kenn gënu la cee yey. Muy benn raison. Beneen raison bi mooy fi nga ko wootee itam, amul fenn foo gën a yey nga wootee ko fii muy Daru Salaam, ndax kenn du wax Soxna Astu feneen fu dul Gaawaan, ndax dafa doonoon cërub sëñ Gaawaan, ndax lépp luy cërub Seex Mamadou Lamine, loola cërub sëñ Gaawaan la. Loolu tam jar na buñ nee fii nga ko woote itam, loolu yey na. Beneen bi nga tax nga war ko mën a woote mooy lawtanu Soxna Astu Gaawaan fii lañ ko mujj gisee, mooy sa kër maam Ibrahima Jegi. Kon tam loolu raison la woon ci ne Yay na nga woote ko. Kon fiñ mën a war a mën a dëgg ci ay mbir yu wane ne yay na ci yow nga woote ko, yu bari la. Muy koo xam ne waxtu guddee tax dañ ci tënk liñ ciy wax, moo tax nuyoo yi ak siyaar yi dama ko gàttal. Soxna Astou Gawane mooy ummul muminin. Lu tax ñu tuddee ko ummul muminin? Cheikh Abdoul Ahad moo ko tuddee, moo ko tuddee ummul muminin. Xam ngeen ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mi ñu ko tuddee amul doom. Sayyidatuna Aïcha soxna si yonent bi la, moom la ñu dippee soxna Astou Gawane. Sayyidatuna Aïcha moom amul doom, waaye soxna Astou Gawane bàyyiwul moom itam bi muy dem di wuy ji boroomam bàyyiwu fi doom. Jamono bi nga xamee ne bàyyiwu fi doom nag la sëñ Abdul Ahad ne ko nag léegi yaay ummul muminin, mooy yaay ndey jullit yëpp, taalib yëpp yaay seen yaay. Boobu itam raison la woon ci nga taxawal ko. Kon raison yi tax ak yi war a waral nga tax nga woote bis bi yu bari la. Kon am nga ci loo xam ne sañ nga ko ci. Muy koo xam ne nag moom soxna Astou Gawane radiyallahu anha mi ngi gane àdduna à 1904. 1904 la gane àdduna. Fan la gane àdduna? Mauritanie. Moom képp ci njabootuk Serigne Touba yi, moom képp moo ci ganee jamono Mauritanie. Lu tax? Serigne Touba radiyallahu anhu dafa waxoon ne: man sànna sayri ra'sa ama jaysasin misla masiri xibba ama akshashin sabata kawnahu jahulan umra bal huwa tatyibul alili umra lam yakku sayri ama aksasin siwa jasa man la yaqaada baadu wa'dan an jasa. Képp koo xam yaakaar nga ne sama tukki bi ma doon tukki ji dem Gabon di liggéeyal Yàlla, am fa juróom-ñaari at ak lim ak lu teg, muy juróom-ñetti at yu manqué tuuti, ku jàpp ne tukki boobu moo tukki gànnaar bi ñooyam, Sëñ Tuubaa ne dangaa dof te dangaa réer. Tukki Gabon bi dem liggéeyi la, tukki Mauritanie bi dem fayeeku ji la. Dem ngir liggéeyi nag ak dem ngir fayeeku bokkul. Ci dem fayeeku boobu nag ci la ko Yàlla, ci fayam googu la ci Yàlla dugalaale soxna Astou Gawane. Kon moom moo ganee Mauritanie jamono ci njabaru Sëñ Tuubaa gépp, ci waxtu woo ko Yàlla di fay. Mu ñu ne ama sahid naa bi karam la, ñu ne jag sa sin la. Ama sahid naa bi karam mooy at moomu nga xam ne lépp loo xam ne ay teraanga la yu Yàlla di jox Sëriñ Tuubaa, mu ne ci la jàkkaarloog teraanga yooyee. Muy taaw ci taaw yi moom soxna Astou Gawane. Lu tax muy taaw? Taaw ñaari yoon. Taaw ñaari yoon mooy bi sëriñ bi jógee Gabon, moom mooy ki njëkk a feeñ ginnaaw liggéey bi. Kon taaw la. Waaye itam bi yoonu murit judduwaatee, yoonu murit judduwaat na, mooy ci Mauritanie bi yoonu murit amee wird, ndax yoonu murit lu ko njëkk amutoon wird. Bi sëñ bi jógee Gabon ba ñëw la door am wird. Foofu tam kon judduwaat na muy maxuus, wirdul maxuus. Ginnaaw bi kon la sëriñ la soxna Astou Gawane kon feeñ. Kon feeñ na ci judduwaayu murit, moo ci njëkk feeñ, waaye ginnaaw liggéey sëriñ bi tam moo ci njëkk feeñ. Kon taaw taaw la. Muy koo xam ne sëñ Xaadim bi nga ko wooteelee tey, wootee nga Sénégal gépp, Sénégal gépp wooteel nga ko bi nga wooteelee soxna Astou Gawane. Lu tax? Yaayam moom soxna Astou Gawane muy soxna Xadi Gànnaar. Lu tax soxna Xadi Gànnaar? Jóob la sant. Moom képp ci waa barsàq yi, moom képp la Sëriñ Tuubaa jagleel mu fekk ko gànnaar. Looloo war a soxna Astou Gawane nga ne fa àdduna. Soxna Xadi Jóob Gànnaar, Madu Faa Xuje, Masamba Anta Jéem, fooy jëm Moxtaar Ndumbe. Kon woo nga waa Daaru Musti gépp, war nañ teew fii tey màggal te bis bi. Lu tax? Maam Cerno Isa Jóob, Njaga Isa, Madu Faa Xuja, Moxtaar Ndumbe. Woo nga tam waa kër Sëñ Masamba gépp, ndax Isa Jóob Mor Xuja Kumba, Masamba Anta Ceeb, foo jëm? Muxtaar Ndumbe. Woor nga tam waa kër sëñ Basiiru gépp, Daaru Minam gépp tey war nañu teew nga teew, woo nga leen. Fatima du maam mi jur sëñ Basiiru, Njaga Isa, Madu Faa Xuja kan, Muxtaar Ndumbe. Sëñ Murtala, waa këram ñëw nañ, soxna Tuuti Jóob, Masamba Mariam, foo jëm? Muxtaar Ndumbe. Rakkam, mbokk ndeyam, soxna Tuuti, soxna Mbéye mi jur soxna Ami Xaas ci doom ñi fi nekk. Dugg nga kër Ñang, woo nga Sénégal gépp, woo nga waa Daaru Xuddus gépp, teew nañ tey. Aminata Lo, xari maam Njag Isa, Madu Faa Xujja, Muxtaar Ndumbe. Sëñ Baara, bàyyi sëñ Cheikh Sidi Muxtaar, tey jii ku tudd Cheikh Mamadou Moustapha tudd nga ko. Dama bëgg wax rek ne Sénégal mooy soxna Astou Gawane, mooy Sénégal. Mënoon naa ko topp dugg fii lépp ba nga xam ne soxna Astou mooy Sénégal. Kon bi mu matee dal moom soxna Astu ca Ceyeen Jolof, fa la ko way juróom wa dalalee Ceyeen, boole kook nijaayam ju ñuy wax Masamba Jaaga Jóob. Sëñ Tuubaa fat ko ci wanagam, musuñoo gis sëñ Tuubaa def loolu ci kenn. Fat ko ci wanagam, jox ko nijaayam mu di ko jàngal, mu ne ko bu ci bët tege, bu bët tegu ci soxna Astu. Wanagam la ko fatoo mu di fa jàng. Kooku nag kuñ dem ba kuñ ko jox, bu sëñ Tuubaa ne bu ca bët tege ci wanagam, fat ko jox ko jàngalekat, suñ dee bañ jox ko sa maam, ci ni nga ko waxee woon léegi ci ndigal suñu borom, kon yey da nga wooteel ko tey, kenn gënu la ci yey. Mu nekkoon koo xam ne yarkat la, lañ war a jéng ci moom mooy yarkat. Daan yare ci orma, lim daan def ci nit la ca jiitu mooy orma. Sëriñ Tuubaa nee na: waalam bi anna al awliyaa al waashilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali ka zakati, bi kasrati al amali ka zakati, ka siyaami wa ajji baytillahi ka zakati. Nit ñi raw gi ñu raw seeni moroom, ñoom wàllu yi, du ci julli lañ leen rawe, du ci koor lañ leen war rawe, du ci joxe asaka lañ leen rawee. Sëñ Tuubaa mu ne nit ñi wàllu yi leen tax a egg ci Yàlla raw seeni moroom, mu ne juróomi yëf rek la. Fa jumlatul aadaabi inda al qawmi in asarat fi xamsatin yaa xawmi. Ba ci njëkk mooy izzun li urmati. Juróomi yëf li tax nit Yàlla yi raw ñëpp, ba ci njëkk mooy orma. Soxna su kum yar am nga orma, muy lu am solo, koo war a wormal, wormal ko. Fal xurma taxfasan maa Allahi wa man lahu ilayhi nisbatun ay soxlan min si nubuwatin wa si wilaya wa aalimin wa kulli si diraya. Wal kullu nag bi wa kullu bi nisbati fil maalumi. Ku ci nekk lam yayoo ci Yàlla nga jox ko ko, mooy orma. Soxna Astu lim daan yare bokk na ci orma. Kum masa kum yar am nga orma. Ba ca tege mooy yar nit ci yitte. Nit du yaafus, ab murit du tuuti bët, nit day rëy bët, ñu xool fu sori. No comme yar noonu la sa gis-gis daan mel, da ngay am itte. Sëriñ bi ne fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxsabil ujuri. Da ngay yëkkati sa itte ci mbiri adduna ak mbiri alaxira. Adduna tegal sa bët fu sori, yam la am tegal sa bët fu sori. Loolu mooy itte. Soxna si daan yare noonu tam, yar nit ci yitte. Kum ma sa yar su noppee ci yow sa yitte yëkkatiku na, doo bëgg a bokk mukk ci ñu suufe ñi. Mbir mu nekk la ngay bëgg a bokk ci ña gën a kawe. Waaye daan yar tam ci sant. Kum mos a yar, loo am doy na la, loo am delloo ko Yàlla. Daan yare ci pastéef. Wala turaaxi mawdia tashmiri. Soo xasee takk laxasaay, takk sa ndigg, am foo jëm, su boobaa dootoo ko tekkeeti. Loolu tam nekkoon ab yaram. Waaye wa sukkur ni wa usul xidmati. Soxna su kum mos a yar, yar na la ci nga rafetal sab liggéey. Daawud yar koy tatatu. Tatatu mooy falax falax. Dalay teg ci yoon, nga xam yoon.
Nga jaar ci yoon, ndax jaar ci yoon mooy tax egg ci dëkk. Ku mas a yar jaar na la ci yoon. Muy koo xam ne ay jagleem yi ko Yàlla jagleel, mu ni su ko topp fi di ko lim. Wax ngeen fi léegi ki sant di tudd sëñ Mor Fati mu gaawaan bi nga xam ne tey kër maam Cheikh Anta ci loxoom la ko Yàlla teg. Sëñ Mor Fati moomu tey, Alhaaji sëñ Takku mooy way juram. Alhaaji sëñ Takku, soxna Takku, Alhaaji sëriñ Takku, soxna Takku ma ko jur. Alhaaji sëñ Takku day def su sa këram bu sampee rek kër gi rëng-rëngi. Soxna Takku ñëw njaareem ci sëñ Touba ne ko: "Mbàkke, man de benn doom képp la am te bëgguma dara mejj bi ci moom, te këram de sampinu këram dafa të." Mu ne ko: "Ana Aïchatu soxna su gaaw?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne ko: "Soo demee, loolu ñuy wax njëkk jigéenu, njëkk jigéen su takkatee soxna nañ ko ko def, boobaa li ngay jàmbat dañ." So lay sëñ Takku ñu takk ya ci, ngeen baal ma, jël njëkk jigéenu koy jox ko soxna su gaawaan, mu taawlu ñu tudd ko sëñ Mor Fati bi tey. Ay jagleem kooku lu muy tegtale mooy kii loo ko laal mu barkeel. Dafa am benn bés jamono taw bi yeex a taw lool, néeg Soxna Astu bi di senn, muy leen bu ngeen ko xaddut du ngeen tawlu. Keroog ba sëñ Daam Buso di takk ndigam ñëw, ñu defar néeg bi, keroog ba soxna si fanaanee la Yàlla si sebbulu. Loolu lu muy waral mooy ku jub ak boromam. Yaakaar naa seen Cheikh Touré ñoom ñi, man maa ngi fàttali ko ba tey, seen nawet yi të, ñu takk ay sareeti mat ak seen i addiya boole ko ñëw indi ko ndi ko ñaan taw. Te lu luñ ci mës a ñaan, yaakaar naa xam nañu loolu jot nañ ci. Ku jubóowoon ak boromam la. Dafa am ku ñuy wax sëñ Afi Wuddoot, sëñ soxna si ko yaroon. Dafa am bis mu soxna si nekkoon, mu nekkoon ci itte soxna si, am accident. Accident bi métti loolu, ñëw ci soxna si ne ko faatu na. Mu ne mukk, Afi saa moom kooku ab liggéeyam dafa des. Te boobu jàpp nañu faatu na, amaat na fi 30 at. Kon ngeen xam ne tam ku jubóowoon ak boromam la. Waaye ay jikkoy qualité am, qualité yi soxna Astu ci Yàlla wax ne ku ragal Yàlla ak ku am cër ci Yàlla nii lay mel, soo ko xoolee yépp dafa daje ci moom. Bi ci njëkk mooy fonk gan. Kenn musul dugg këram génne loxoy neen, amul. Bu la xel kafe sa aajo faju, kafe gi daan dem ba Ndar, kafe gi day dem fu ne, socc, sump, muraake, waaye ku fa mës a dugg teral na la. Cheikh Ibra Babul Mouridine dafa am benn bis benn taalibeem ñëw ne ko: "Mbakke, man damaa xaw a tardé, ma bëgg nag loo xam ne dinaa ci mën a jàpp ngir ma mën a dabe." Cheikh bi ne ko: "Bindal, bindal dabe." Nee na mu bind ak deel bind baax. Mu ne ko: "Bindul ndab." Mu bind deel bind baax. Mu ne ko: "Ku bëgg a dab, ku bëgg a dabe da ngay fonk joxe ndab." Waaye Seex soxna su ku fonkoon teral jullit la, ku fonkoon teraanga la, ku fonkoon gan la. Képp koo xam ne jóg nga ngir laal ci mbirum soxna Astu, sa yaakaar dutu tas mukk. Te daan def bu jëlee tegee pepp wala ceeb, melentaan yi ak xorondoom yi di ko roñ, bu jeexee mu ne nañ jëlaat teg fa, ndax damay bañ a tas seen yaakaar. Suñu borom fayee na ko ci képp ku laal ci mbiram sa yaakaar dutu tas. Looy dëgmal jiital ci soxna su sa yaakaar du tas. Loolu tam la ko suñu borom faye. Soxna su liggéey ci alxuraan, wax nga ko léegi, bañ ne ko ba bi ñuy miiraas la ci ëpp alxuraan la ak xasida. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutu laa bi sahbin mawrusi, sama ndono mi ngi sax ci liggéey alxuraan. Liggéey na ci alxuraan loo xam ne yaakaar naa fekkee soxna Astu Gaawaan moom soxna mi ngi fi, xam na ne loolu soxna Astu liggéey na ci liggéey yoo xam ne ci ñoom liggéey yu am solo la. Liggéey ci xasida Sëñ Tuubaa yi liggéey yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll.
Nga xam ne daf daan wax ne Sëñ Tuubaa ko digaloon. Sëñ Tuubaa ne ko woon altine ju jot na ngay jàng juróom-ñaari mawaahibu. Sëñ Tuubaa ko digal de. Alxames ju ne na ngay jàng juróom-ñaari, juróom-ñetti si ndiidi, def ko muy addiyey sa maam Soxna Jaara, muy sa liggéey. Te lii daan na ko santaane lu bari. Kon liggéeyam ci alxuraan ak liggéeyam ci xasida, kenn xamul nu mu toll. Waa kër Sëñ Tuubaa yi ñépp ko ormal. Sëñ Balla Samb wax na ko léegi. Kum ci mos a jox, kum ci mos a liggéeyloo, di nga jóg liggéeyal ko sa bopp ci liggéeyin woo xam ne pësteef nga cay lal, xam ne sa aajo dana ci faju. Mu nekk koo xam ne mbiram yéeme na yéeme goo xam ne Soxna Astu Mbay, waajur Sëñ Moodu Astu Mbay, ne dafa am benn bis Soxna Fat Ja ne ko nañ dem ñu siyaare gi Soxna Astu Gaawaan. Nee na bañ demee ñëw, Soxna Astu di leen teral. Soxna Astu Gaawaan ñee na ñu indi teraanga yi, indi raxasu. Soxna Astu Mbay nee na ñu indi raxasu bi, ñu jox Soxna Fat Ja ne ko raxasul. Soxna Fat Ja ne ko déedéet, raxasul soxna si. Ñu werante, Soxna Fat Ja ne ko déedéet, da ngay raxasu. Soxna Astu Gaawaan daal di raxasu. Maam Astu Mbay bu ko daan nettali daan man doomu xaraam ji, ñu li daan wax sa boppam. Nee na ma yaakaar ne dañ may jox ma raxasu, Soxna Fat Ja da set ci ndox ma naan. Dañ ko ormaaloon ba nga xam ne, ngir nga xam ne Soxna Astu fonk gum fonk alxuraan, ñëpp ko daan siyaare si bu mu def Sëñ Sohaybu. Sëñ Sohaybu dana kon yow del toog, ndax yow jàngalekat alxuraan nga, maa lay fekk si, waaye bu ma fekk seeti. Tellement fonk alxuraan ak waa alxuraan, liggéey ci liggéey yoo xam ne yu am solo la. Mais Soxna Astu ku wakkirlu woon ci borom, ku ko doyloo woon dëgg dëgg. Keroog bu Soxna Ami nelawee, moom la dese woon di ko xool. Soxna si nelaw, waa Mbàkke ak Ture ak Njax ñëpp daje ne ko soxna si wéet nga, di ko ñeewante. Mu ne déedéet, sant naa Yàlla, amut lenn la dox sama diggante sama borom léegi. Su fi ay doom neewoon sax ma leen di xool ak a ñewente, waaye léegi sant naa ci Yàlla, ndax sama digg Sëñ Tuubaa ak sama digg sama borom dara desu fi. Lu léegi-léegi sama xol bi jox naa ko sama borom, jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu fi la wakkirlu mën a yem. Ku wakkirlu woon ci boromam la. Nekkoon koo xam ne jaamukatu Yàlla boo xam ne li ñuy tudd ci ay maqaamul ubudiya, li ma waxoon léegi ci jubóog boroomam, lum ñaan Yàlla def ko, loolam jaamu Yàlla ga maqaamu ubudiya ba may na ko ko. Gis nga maqaamu ubudiya, maqaama la moo xam ne bu ci nit taxawee, Yàlla day summiku ci moom. Da ngay xam ci xam-xamu Yàlla bi, di man ci kattanu Yàlla gi, di sañ ci sañ-sañu suñu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ci alquranul karim bi suñu borom di melal yonent bi, rañaan gi mu rañaan ne subhaana allazi asra, waxut bi Muhammad, waxut bi ibni Abdillah, dafa wax ne subhaana allazi asra bi abdihi. Ndax maqaamu ubudiya moomu Yàlla futtiku ci moom, mu am kattanu ay seconde nga mën cee jóge Makka dem ci Madina, dem ci Baytul Muqaddas, def ci al Isra wal Mi'raj, xotti juróom-ñaari asamaan, dem ak fi mu jaar fépp, ñëw te fi nga tëddoon bu nit laalee tàngoor waa ngi fi ba léegi. Kooko Yàlla summiku ci moom ne nit mënu ko. Ba léegi technologie àggagu fi, amul benn avion wala benn jumtukaay bu mën loolu, Yàlla rek a ko mën. Lu ko ko may maqaamu ubudiya boobu, kooku na soxna si àggoon na ci suñu borom, summiku ci di xam loo xam ne xel mënu ko ràbb. Moo tax fa awxa ila abdihi ma awxa. Da ngay toll foo xam ne li nga mën a xam xel mënu ko ràbb. Ci loo koy mën a amee ci maqaamu ubudiya. Moo tax mu ne fa awxa ila abdihi, moo ne fa awxa ila Muhammad de, déedéet. Kon jaam ja maqaam moom tam suñu borom joxoon na ko ci cër yu am solo, ku juboo woon ak boroomam la. Sëñ Xaadim, nit nag bu nekkee ci tool di bay, Boo nekkee ci tool di bay ak ku man di doon ci toolub Yàlla, moo xam nit ngay ci ndigalal nit nga fa nekkee, mel ni ku koy bayal, bayaloo ko, sa bopp rek ngay bayal. Bis boo demee ba am ngar, say sàq rëy, nga def jaag bu rëy, dafa ne jaag bi diw laa koy bayal wala diwoo ko moom. Yàlla xam nga nu muy def, day korosé loxoom rek jekk na man amila saalihan fa li nafsi, lu waaye defoon na jël. Soo baa nga xam ne kenn deful kenn dara. Kon lu gàtt lay doon wax ci ndax guddi gi ak fi mbir yi toll. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.